Ak bëccëg la ñu installé fépp. Mu woo sëñ Mbàkke Juuf, mu dikk, mu ne ko: "Mbàkke, taalal." Mu taal, mu leer nañ. Mu ne ko: "Mbàkke, fayal." Mu fay, mu lëndëm këriis. Nee na sëñ bi ne: "Jàng leen yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa Mustafa, yaa sanada." Ñu jàng ba yegg ci wa kaffa anni jumlata rasaaya bihi wa saaxali bihi masaaya. Sëñ bi ne foofu la ko sama borom def. Kon koo xam ne nii lépp la ko sunu borom defal. Loolu ma yeggale wax yooyu sax, maanaam àndut ak lii, waaye lu mat a xam la. Courant ba nekk na fa ay fan, am bis courant coupé, mu ne ci liggéeyam, mu xëy suba ne nañ dindi lépp, ndax man luy wax di ci génn defuma moom lenn. Ñu dindiwaat courant ba mu set, mu dellu ci patakoor. Daan waxit ni am na bis boo xam ne nii dafa toog di nettali ci tukkib géej gi ba yegg ci xiif boo xam ne da koo xiifoon xiif bu yàgg yàgg, ay fan yoo xam ne gisut lu mu jëfandikoo. Mu mel ne da ko def xaal, mu ne na ñëpp togg indi. Ñu togg, ëtt bi fees dell, muy seddale, joxal diw, joxal diw, joxal diw. Daana waxit ne àjjana xajul ci àddina, waaye lu mën a ñëw dina ñëw. Kon nag bis bi Seex Muhammadu Muntaxa woote ci ñetti yëf yooyu di zikrullah ak alxuraan ak xasaayid, te boo ko boolee muy lenn. Kon lépp lu ci waay mën a def ci bernde, bu mu ko yéem, bu mu ko xeeb, ndax ni ko sëñ bi soo wax léegi rek, bu ñu toggoon ba asamaan suuf lépp dañ ci ñam, du tax ñu dab ak ñetti yooyu yi. Bu fekkoon ne dañoo ñëw it fekkuñu fi dara, loolu pas-pas yi maanaam warta yëngu, ndax loolu maanaam boole woon sëriñ bi mooy la Seex Ibra waxoon rek, ba leen sëñ bi di dénk ci Tuubaa, di leen xamal boo liggéey nu ñuy doxe. Ba mu tuddee ne bu ngeen amee njaboot nangam nangam, Seex bi dana ko kon denc ci laa. Kon pas-pas boobu moo war a indi ñëpp. Yàlla na Yàlla dimbale ba ñu yegg ci ak jàmm, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ba làq ci ngërëmam. Ndax dama naan sëriñ bi bu ko amee ni ñu ko bëggee rek, alhamdulilah, ñun li ñu bëgg am nañ ko. Lii lépp nag sëriñ bi dafa am jëwriñ ju mat jëwriñ, ndax sëriñ Xamsatu moom sëriñ Sohaybu, bu fekkee ne sëriñ bi dafa jaarale ndigal li ci moom, mu ànd koog magam ju baax Seex Modou Xabaan. Sëriñ Modou Xabaan xam ne mooy sëriñ Xamsatu, sëriñ Xamsatu mooy jëmmam, mu doyloo ko, sëriñ Xamsatu nekk fi nekkal ko fi. Noonu rek la demee. Kon liggéey bi lépp lenn la. Jëwriñ boo ko amee ci liggéey day yombal looy santaane, ndax Sëñ Tuubaa kat noonu képp la nose woon. Lépp lu daa def loo day wax ne waxal diw, kooku nag mooy xool na mu koy def. Sëñ Yuusu it di ko beral ak cant, te it di xamal ñëpp taxawaayam ak diggam ak Seex Moodu Muntaxa. Seex Moodu Muntaxa da ko doy lool lool, dama xam ci lu baree baree bare. Sëñ Yuusu it di koo xam ne nii Yàlla cëral na ko, waaye gisul ab cëram, gisul darajaam. Fu ndigal jógee mu futti ko, du yendal, du fanaanal. Te lu ci nekk am na ay ndaw yu ko defal, waaye jëmm rek.